Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin lamin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci seen chaîne de télévision Touba Monde bi TV. Seen mbokk Hamidou Mbacké mooy fas yéene ñëwaat ak yéen tey ci jotaay bu bees. Ñu fas yéene waxtaane benn tomb boo xam ne dafa mas a poser ay problème, te buñ ci wutut saafara, buñ ci wutut ay solution, day wéy di jur ay jafe-jafe ci monde bi yëpp, rawatina ci monde musulman bi. Thème boobu nag mooy jafe-jafe, maanaam divergence yi nga xam ne moo jëm ci anam bi nga xam ne moom la ñuy séentoo weer wi ci monde musulman bi. Monde musulman bi nag, bu ma ko waxee, mooy réew yi nga xam ne ay réew yi jullit lañ, maanaam l'islam moo fa am majorité. Waaye réew yi nga xam ne duñu ay réewu jullit te ay musulman nekk fa. Muy problème boo xam ne buñ ko bëggee résoudre, dina am xëy na ci ñaari delluwaay yoo xam ne dinañ ko am. Bi ci njëkk mooy charia. Charia, buñ ko waxee, mooy alquran ak sunna ak unanimité wu borom xam-xam yi, maanaam borom xam-xam yi li nga xamante ne bi moom lañ ci lañ dëppoo. Wala boog ñi dellu ci beneen aspect, mooy science ak technologie. Science nag, buñ ko waxee ci anam bi, dañuy référé wu ci astronomie. Astronomie mooy xam-xam bi nga xam ne mooy étudier astre bi, maanaam système céleste bi, lépp loo xam ne moo jëm ci asamaan te aju ci moom, moom la ñuy woowee astronomie. Ndax dañoo war a dellu ci charia wala boog dañoo war a dellu ci science, maanaam ay calcul astronomique ak ay données scientifiques ngir séentu weer wi, wala boog dañoo war a concilier entre charia ak science, maanaam dañoo war a xool fi nga xamante ne bii fa la li nga xam ne loolu lañu charia digal ñu def ko, te suñuy faculté physique àggu fa, ñu jëfandikoo science ngir àgg lool, ngir mottali loolu. Kon ci ñaari tomb yooyu, ci aspect yooyu, ci la ñu fas yéenee tënk suñu tomb tay bi. Problème mu séntu weer wi dafa mas a posé wu ci réew yépp. Bu ma jëlee particularité wu Sénégal, nga xam ne réew la moo xam ne ñi ngi ci lu ëpp 99% de croyants, maanaam 100 boo jël, 99 am na ñu gëm, maanaam soit ay jullit lañ, wala ay chrétien lañ, wala ay juif lañ, wala ay bouddhiste lañ. Waaye Sénégal, boo xoolee religion révélée yépp am nañ fa représentant. Kon na ngay gis ne Sénégal réew la mu ancré wu ci religion. Ci biir 99% yooyu, 95% yi wëlbatiku nekk ay jullit. Sénégal, l'islam dugg na fa depuis 14e siècle. Kon li ëpp ci sénégalais yi ay jullit lañ. Waaye ci biir 95% yooyu nga xam ne ay musulman lañ, lu ëpp 90 bokk nañ ci ay confrères, bokk nañ ci ay tarixa. Boo xoolee ku mel ne Paul Marty ci étude sur l'islam au Sénégal, da ciy wax ne ay jamono sénégalais bi ngay dajal, doo ko laaj ndax ab jullit nga wala déet, waaye da nga koy laaj ci ban tarixa nga bokk.
Da nga koy laaj ndax murid nga wala tijaan nga wala xaadir nga, et cetera. Kon na nga gis ne l'islam suufi, maanaam l'islam bi nga xam ne dafa aju ci soufisme, dafa représentatif lool ci Sénégal. Te ku wax ay confrères, ku wax ay tarixa, wax maanaam li naan ndigal, maanaam fi ne Sénégal problème mu séntu weer wi, mettre nañ en place ngir résoudre ko, mettre nañ en place benn commission ñu koy woowee commission de concertation sur le croissant lunaire bi nga xam ne El Hadj Iyane Thiam moo ko jiite woon depuis lu ëpp 20 at. Yàlla na ko suñu borom yërëm, ndax jóge na fi bu yàggut. Maanaam commission boobu mettre nañ ko en place ngir régler problème mu séntu weer wi, maanaam ngir fexe ba jullit ñi am ak déggoo ci bis bi ñuy woor ak bis bi ñuy wori. Waaye ba tey commission boobu résoudre problème bi, ndax fi ñu koy xamee mooy commission bi ñoom bu ñu defoon seen communiqué, bu ñu defoon seen communiqué ñoo ne weer wi feeñ na wala weer wi feeñut, xalif général des mourides def communiqué, murid yi ci communiqué wu xalif général des mourides ci la ñuy gën a tënku que communiqué wu commission d'observation du croissant lunaire bi. Kon da ngay gis ne problème am na. Problème bi nag li ko waral mooy commission boobu nga xam ne moom lañ mettre en place pour résoudre problème bi, maanaam commission bi amut légitimité, amut crédibilité. Kon dañoo toll ci jamono joo xam ne faaw ñu xoolaat commission boobu. Buñ ko mënee dissoudre, ñu dissoudre ko. Buñ ko mënta dissoudre, ñu réformer ko, fexe ba impliqué ci ñi nga xamante ne bi ñooy confrères yi nekk Sénégal, impliqué ci ñi nga xam ne ñooy association musulmane yi, waaye impliqué ci tamit astronomie. Loolu dinaa ci ñëw ci kanam tuuti, ci ban apport la astronomie am ci anam gi nga xam ne moom la ñuy seetoo weer wi. Ndax du lu jaadu ñu nekk ci réew mu mel ne Sénégal, nga xam ne 95% de musulmans lañu am, ñuy am lu mel ne ñaari korte wala ñett, ndax ci yenn saa yi ñu àgg ba ci ñetti korte. Dangay gis sax ñu nekk fu ci mel ne diaspora bi, ci communiqué wu Sëñ Muntaxa. Man gis naa fi ñu nekk France fii ñoo xam ne ci communiqué wu Sëñ Muntaxa ci la ñuy gën a tënku ka beneen communiqué bu dul boobu. Kon loolu lépp li ko waral mooy maanaam commission bi nga xam ne moom lañ mettre en place pour loolu amul crédibilité, amul légitimité. Kon pour résoudre loolu, faaw ñu dissoudre commission bi, ndax ci jamono jii may waxee ak yow nii rek, El Hadj Iyane Thiam ba tey xamaguñ kan moo ko war a wut. Ba tey jii may waxee ak yow nii, division interne am na, nga xam ne ñii dañ naan diw war a wut, ñii far ci camp bi, ñii far ci camp bi, nga xam ne am na ñetti camp yu bokkul yoo xam ne kenn ku ne dangaa jàpp ne yaa war a wuutu El Hadj Iyane Thiam. Nga xam ne ministère de l'intérieur sax moo mujj maanaam mettre en place benn commission provisoire boo xam ne dañ koy teg ngir ñu mën a séntu weeru koor bi ak korite gi buñ ci àggee. Waaye ba tey maanaam commission bi xamaguñ kan moo koy jiite. Kon dangay gis ne division interne sax am na ci biir commission bi. Commission boo xam ne moom dañ koo teg ngir mu rassembler Sénégal yi, dajale leen. Bu fekkee ne biir commission bi moo am division ci biir, kon da ngay gis ne loolu rek problème la. Beneen problème bi tamit mooy bu ñu demee ba ministère de l'intérieur, loo xam ne lu sacré la jëm ci l'islam, ministère de l'intérieur mooy fal ak di folli. Kon da ngay gis ne mën naa dem sax ba jur politique, mën naa dem ba ñu koy politiser. Te yaakaar naa ne lépp loo xam ne dafa jëm ci l'islam, jëm ci loo xam ne dafa war a dajale jullit yi, li gënoon mooy ñu bàyyi ko ak jullit yi, ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nga xam ne ñoo ko seq ngir ñu saytu ko. Kon da ngay gis ne Sénégal problème boobu lañu gën a am ci séntu weer yi. Moo tax fii ak résoudre wuñ ko, problème boobu day wéy. Beneen bi tamit mooy minorité bi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ñu leen di wooyee ay salafiste, ñoom ñuy référé wu ci Arabie Saoudite ngir di woor ak di wori ak di tabaski ak jour Arafa et cetera. Ñoom Arabie Saoudite mooy seen référence pour yu mel noonu. Kon da ngay gis ne problème bi am mooy Arabie Saoudite mi nga xam ne moom mooy sa référence, déjà ñoom astronomie la ñuy utiliser pour di séntu weer wi. Arabie Saoudite ñoom dépassé nañ séntu weer ak seen bët, waaye ci xam-xamu astronomie ci la ñu sukkandiku ci jamono jii may wax ak yow ni pour séntu weer wi. Yow nga nekk Sénégal, Arabie Saoudite nekk Asie, yow yaa ngi Afrique, Arabie Saoudite nekk Asie. Ñoom bu ñu nekkee ci seen suba, yow yaa ngi ci sa ngoon. Bu ñu nekkee seen ngoon, yow ñoom yow yaa ngi ci sa suba. Nga ne bu ñu waree nga woor, bu ñu waree nga wari. Kon defe naa ne loolu problème la, ndax non seulement ñoom séntuwuñu weer wi ak à l'œil nu, mais dañ koy séentoo ci xam-xamu astronomie, waaye tamit bokkuñ zone géographique buñ nekk ak yow.
Beneen bi tamit mooy ñi nga xam ne ñoo fa nekk nii tey, royaume bi dañ koy jël politiser ko ba li fi Osmani yoonu bàyyi. Osmani yoonu mooy dernier xilaafa bi nga xam ne moo légitime woon te ñu renversé ko depuis 1924. Mooy dernier xilaafa bi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay saytu yonente bi. Waaye depuis bi ñu leen renversé en 1924, famille royale bi fa nekk nii, ñoom dañoo imposé ba nekk fi, waaye duñu ay saytu yonente bi, duñu ñu légitime. Li la koy xamal mooy gis nga prince héritier bi, prince héritier bi nga xam ne mooy Salman. Gis ngeen moom ni nga xam ne noonu la taxawee ci moderniser royaume bi. Léegi Arabie Saoudite ay salle de cinéma mu ngi fay am, ay salle yoo xam ne dañ fay defee jeu de hasard mu ngi fay am, maanaam dañ fay carte. Léegi ñi ngi dem ba ci fi nga xamante ne bii mooy xorom bi, fi nga xam ne mooy fi gën a sacré ci monde musulman bi, fa nga xam ne fa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, fa la masjidul haram nekk, fa la kaaba gi nekk, ñu fay def loo xam ne dëppoot ak l'islam. Kon dañuy gis ne famille royale bi nga xam ne ñoo fa nekk nii, ñoom ils sont plus des politiciens que des défenseurs de l'islam. Kon defe naa ne ñoom boo leen bëggee, boo leen jëlee bëgg leen a def ay référence, bëgg leen a bëgg a dellu ci ñoom saa su ne ci domaine bu mel nii, loolu tamit day jur problème. Mais nag, comme ni ñu koy waxee rek, ku la abali gët fu ko neex ngay xool, ndax comme ñoom ñooy financé salafiste yi nekk Sénégal, ñoom ñoo leen di tabaxal ay jàkka, ñoo leen di tabaxal ay école, ñoo leen di financé ci anam yu bëree bëri. Kon ñoom noonu rek lañ mën a def. Kon defe naa ne Sénégal ñun problème boobu lañu gën a am. Bu dee da ngaa jël particularité fu mel ne Europe nag, mën naa jël rek fu mel ne France fii nga xam ne ñi ngi ci lu mat 5 millions de musulmans. Defe naa ne l'islam mooy deuxième religion ci France après christianisme, d'après données scientifiques yi nga xam ne moom lañ mujjee génne d'après recensement bi. Kon nay gis na l'islam religion bu am doole la ci France. Mais nag l'islam France, problème bi mu am mooy état wu français moo koy contrôler. Maanaam l'islam France amul indépendance, ndax état français bi ñooy yenn saa yi di tëj ay jàkka ak di tijji, yenn saa yi ñuy former ay imam. Ba barki dem sax wax nañ ne imam bu bëgg a defati xutba, am na loi bu nekk en révision boo xam ne imam bu bëgg a defati xutba, da ngay indi xutba boobu ci préfecture bi la gën a jege pour ñu xool xutba bi ba xam xutba bu radical la, et cetera. Kon da ngay gis ne li état français moom mooy contrôler l'islam de France. Kon contrôle bi nga xam ne moom la état français di contrôler l'islam de France, problème bi mu jur mooy division. Ndax Korité gii weesu rek, maa ngi fàttaliku Association des musulmans de France génn nañ seen communiqué wane ne weer wi feeñ na. Grande mosquée de Paris ñoom it génn seen beneen communiqué boo xam ne ci seen compte Twitter lañ ko jaarale, wane ne weer wi feeñut. Nga xam ne ñii dañoo korité tey, ñii korité suba. Kon da ngay gis ne problème am na, division am na. Te état bi moom seen finalité mooy ñu diviser musulmans yi pour gën a régner. C'est-à-dire ñoom bu ñu sañoon musulmans yi nekk France ñoom duñ ànd mukk. Saa su ne rek dañuy diviser wu, ndax arrangé wu leen. Fi mu ne boo demee fu mel ne Allemagne, nga xam ne ñoom ñooy koritendoo, ñooy woorandoo, et cetera. Nga dem fu mel ne Angleterre, nga xam ne waxuma koritendoo ak woorandoo rek, waaye boo wàccee seen aéroport bi rek, fu mel ne Londres, boo wàccee seen aéroport bi rek, ña lay accueillir ñu ci ëpp dañuy voilé wu, dañuy muuru, dañuy muuru. Nga dugg ca biir dëkk ba di dégg ay nodd saa su ne, nga xam ne daanaka amul benn quartier booy dugg ci biir Londres foo xam ne doo dégg ak nodd. Te loolu xalaatoo ko France. France fii sonorisation jàkka ji du génn jàkka ji. Xalaatoo tamit tabax minaret. France fii kenn xalaatu fee tabax minaret. Kon dañuy gis ne l'islamu France moom am na problème. Kon pour résoudre problème boobu, faaw tamit ñu jéem a ànd, c'est-à-dire faaw ñu jéem a rassembler wu nekk benn, wut benn entité boo xam ne day tënk mboolem musulman yi nekk France, ngir yu mel nii bu amatee jafe-jafe bañ a am. Ndax foo jëlee fu mel ne Maroc rek, ñoom am nañ plus de 270 unités d'observation du croissant lunaire yoo xam ne état bi moo leen jël en charge, mettre leen en place. Nga xam ne ñoom mosuñu am problème mu seentu weer rek yu mel noonu, ndax état bi ci jëm boppam da cee teg loxoom. Fii nag état moom seen objectif mooy ñu fexe ba nekk ci ay ginnaaw ay nit yoo xam ne yàq moo leen tax a jóg. Ndax gis nañ fa ay femmes imam, ay jigéen yoo xam ne dañoo jàpp ne li jigéen am na droit jiite ci jàkka, Ku mel ne Baxloul, gis nañ fi ay imam musulman, ay imam homosexuel ñoo xam ne état bi ñu nekk seen ginnaaw. Gis nañ fi façon imam bu ne boo xam ne ñoom xeex l'islam moo leen tax a jóg. En réalité, dañuy mbubboo l'islam pour xeex l'islam. Dañuy gis ne ñoom ñëpp état bi moo nekk ci seen ginnaaw. Kon defe naa ne buñ tollee jamono jooju, musulman yi war nañoo xoolaat seen bopp ngir jéem a xool nan la ñuy unir seen force ak seen synergie pour mën a faire face, n'est-ce pas, à ce phénomène. Kon loolu war nañ cee jéem a xalaat bu baax a baax a baax, ndax ñàkk gi ñuy ñàkk ànd, division bi am ci suñ biir mooy indi fragilité. Te nit ki boo fragile rek, lu lay jekku day yomb. Kon defe naa ne solution bi nga xam ne moom lañ mën a am en définitive ci problème boobu mooy ñu fexe ba utiliser science, maanaam technologie yu bees yi, ngir di mën a séntu weer wi. Ndax bu fekkee ne yow waxtu julli sax, bu fekkee ne waxtu julli sax, yow sa montre ngay xool fan la fa na France fii doo dégg nodd. Donc sa montre rek ci ngay mën a sukkandiku pour xam waxtu julli, pour xam ba xam tisbaar jot na wala takkusaan jot na wala timis. Kon bu fu ñuy utiliser montre ak di fay utiliser application wala logiciel lu ci mel ne Muslim Pro wala heure de prière, def naa ne fu ñuy utiliser application yu mel noonu nga xam ne c'est purement scientifique, war faa mën a nag utiliser science ak rawatina astronomie ngir di mën a séntu weer. Ndax mënoo ne da ngay utiliser montre pour xool, pour julli, maanaam pour déterminer sa waxtu bi nga war a julli, ba noppi ne du ma utiliser science, ndax damay référé wu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ji mu waxoon ne bu ngeen gisee weer bi xeer, bu ngeen gisut na ngeen mottali 30 fan yi. Def naa noonu la koy xool. Te bët bi nga xam ne mooy gis weer, bët bi nga xam ne ci lañu sukkandiku ngir xool, bët fi ne dafa am limite. Bët fi ne am na foo xam ne mënu fa àgg. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen ko gisee xeerul, bu ngeen ko gisut na ngeen mottali. Waaye léegi ndax dañoo war a yem ci suñuy cër rek ngir séntu? Ndax fi nga koy xamee mooy boo jëloon lu mel ne benn calculatrice, boo jëloon benn machine à calcul di calculer, nga toog ak koo xam ne moom calcul mental lay def. Fi mu ne kii def calcul mental moo gën a susceptible ci commettre ay erreur que ki nga xam ne machine à calculer yor. Donte lii nit moo ko defar, waaye dañ ko defar, programmer ko ba li du ma wax ne du juum, ndax science du lu infaillible, science mën na juum, waaye nit, xelu doomu aadama moo gën a gaaw juum science. Te science dafa nekk loo xam ne dañ ko war a utiliser ngir mu mottali suñu ngëm, ndax suñu Borom ci Alxuraan mi ñuy wax ne innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa. En général, scientifique yi ñoom ñooy gën a ragal Yàlla. Ndax lan? Ndax li nga xam ne suñu Borom da ko waxoon ci Alxuraan wala li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko waxoon depuis des siècles, ñun xamuñ ko woon dañ koy wax. Bu ñu demee ba scientifique yi découvrir ko, gis ne la Yonent bi waxoon ak la suñu Borom waxoon moom moo dëppoo ak ñoom seen découverte scientifique bi, ñooñu bu ñu demee bay gëm Yàlla sax, ñooy gën a gëm ñi nga xamante ne bi ñoom duñ ay scientifique. Ndax gis nañ fi loo xam ne suñu Borom waxoon na ko ci Alxuraan depuis des milliers de siècles, depuis des siècles, depuis des milliers d'années. Ñu dem ba ci 21e siècle bi ci la ko scientifique bi soog a découvrir. Lu ci mel ne wataral jibaala tahsabuhaa jaamida bi suñu Borom di wax naan montagne yi dañuy déplacé wu. Booba jamono jooju ku xamutoon li suñu Borom di wax, wax jooju mën na laa jaaxal. Xanaa naan montagne yi nan la ñuy déplacé wu? Dem nañ ba 21e siècle, scientifique yi découvrir que ne montagne yi ndeke dañuy déplacé wu. Kon dangay gis ne ñoom dëggal nañ la suñu Borom waxoon ci Alxuraan. Kon Alxuraan, ku ko def ay fo wala ku ko teg ay wax yoo xam ne maanaam du dëgg rek, kon da ngaa desee xam. Moo tax scientifique en général bu demee bay gëm, mooy gën a gëm ki nga xam ne du scientifique. Gis nga sax waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne bi mu koy wax ñu bëree bëri comprendre woon wax ji, waaye dem nañ ba scientifique yi dëggal ko, confirmer ko. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan buñ demee ba jëmmi jamono, bokk na ci li nga xam ne mooy signes yi wane mujj jamono, maanaam jege bis penc, mort subite yi. Mort subite yi mooy deew yu gaaw yi. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko depuis des milliers d'années. Léegi tey jii ñu ngi ci 2020, 2021. Scientifique yi dem nañ ba dégg ba confirmer que ne amuñ solution ci mort subite yi, malgré progrès yi nga xam ne moo am ci wàllu science, malgré progrès yi nga xamante ne bi moo am ci wàllu médecine, ñoom amuñ solution ci mort subite yi. Ndax dañoo gis ne daal mort subite yi Dafa yokk, y a une augmentation énorme des morts subites dans le monde. Amuñ ci solution ñoom. Te pourtant loolu waxo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko jamono jëm koy wax, mort subite yi bëriwutoon. Waaye léegi dem nañ ba science progressé, dem nañ ba médecine progressé, mort subite yi di gën a yokk. Kon yooyu yëpp rek day dëggal li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ak li suñu Borom doon wax. Kon scientifique yi nga xam ne ñoom ñoo ko découvrir, ñoom bu ñu demee bay gëm sax, bu ñu demee bay gëm, ñooy gën a dëgëru ngëm ñi ci des, ndax ñoom dañoo am yaqin, dañoo am certitude ci ne li suñu Borom doon wax, li suñu Borom doon wax dëgg la. Kon science faaw ñu jël ko ngir mën cee serviru, ngir mën a dëgëral suñu ngëm. Fi ñu mën a serviro ci science nag, ci mbirum séntu weer da cee bokk. Ndax boo xoolee li mën a jur ñàkk a jëfandikoo science, li muy jur bari na, mooy division: ñi woor tey, ñi woor suba, ñi korite tey, ñi korite suba, ñi tabaski tey, ñi tabaski suba. Defe naa ne loolu moom du loo xam ne sagu lislaam la. Ndax boo xoolee lu ci mel ne korite sax, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñuy digal naan bu ngeen di dem di julli ji korite, bu ngeen jaaree ci yoon bi tey, suba na ngeen jaar ci beneen yoon. Loola ngir maanaam wane taaru lislaam. Maanaam li ñu doon wax naan bu ngeen jaaree ci yoon bi, bu ngeen di dem julli ci, bu ngeen dëppee jaar ci beneen yoon, loolu li ñu jublu mooy wane taaru lislaam ak wan ñeneen ñi nekke lislaam diine ju taaru la. Ndax bu dee bisu korite, ñëpp la gën a taaru ci seen garde-robe la ñuy sol, la gën a taaru ci seen yére. Kon dañuy gis ne loolu lépp rek li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu mooy wane booloo goo xam ne jullit yi booloo nañ ko, waaye wane taaru lislaam. Kon defe naa ne boo xoolee yooyu yëpp, finalité bi mooy jullit ñi ànd nekk benn. Kon buñ demee ba gis ne ànd googu des na, te li ko waral mooy ñàkk gi ñàkk jëfandikoo science ak astronomie ngir séntu weer, defe naa ne war nañoo xool solution kon ci anam boobu. Beneen solution bi tamit mooy, wala beneen problème bi mooy l'islam amul leader, c'est-à-dire il y a un manque énorme de leadership dans le monde musulman. Amul l'islam, amul leader. Mënoon ne Arabie Saoudite la, mënoon ne Iran la, mënoon ne Turquie la, mënoon ne benn réew mooy leader ci monde musulman bi. Gis nañ fu mel ne Golfe bi nga xam ne waxuma la Arabie Saoudite nekk leader monde musulman bi rek, waaye Golfe bi rek tey jii problème géopolitique yi fay am ci diggante Arabie Saoudite ak Iran jur na maanaam problème mu leadership ci Golfe bi. Ba tey jii xamuñ kan mooy leader. Gis nañ camp Arabie Saoudite ñi fa nekk ak beneen camp boo xam ne dafay opposé wu ak moom, mooy camp Iran bi, ñi ànd ak États-Unis, ñi nekk ay noonu États-Unis. Nga xam ne gis nañ li xewoon rek, def na ay at ci ginnaaw ci Muna, aj Màkka gi, nombre d'Iraniens yi nga xam ne ñoo fa faata woon, ñoom dañoo exiger Arabie Saoudite ci ñu rapatrier seen corps. Nga xam ne ba tey jii Iraniens yi ñoom reconnaître wuñ que Arabie Saoudite mooy leader. Te tey jii bu fekkoon ne monde musulman bi am nañ leader boo xam ne dañ naan kii mooy leader monde musulman bi, ñu wut benn entité boo xam ne day boole mbooleem monde musulman bi, defe naa ne problème yu mel nii mën nañ koy waxtaanee ba du am. Maanaam réeroo yi nga xam ne mooy am ci wàllu séntu weer wi, bu ñu amoon benn leader boo xam ne day jiite benn entité boo xam ne monde musulman bi yëpp day tënk, problème bi mel ni mën naa am. Déggoon nañ fi OCI, Organisation de la Conférence islamique, dégg nañ fi ay yeneen entité lu ci mel ne ay Ligue arabe, waaye yooyu yëpp fi ne ba tey amul légitimité. Kon def naa ne ñàkk gi ñàkk leader tamit bokk na ci li gën a posé problème. Beneen bi tamit mooy séntu bi ñuy séntu weer wi, dafa mel ne ci weer koor rek lay am, nekkul loo xam ne day continuer tout au long de l'année. Fi mu ne ci weeru koor rek ngay dégg jafe-jafe yu mel nii, weer wi tey lay feeñ ak suba lay feeñ. Waaye dafa mel ne commission yi nga xam ne moom lañ teg, moom lañ mettre en place pour ñuy séntu weeru koor ak korite sax, dafa mel ne ñoom doo leen dégg ci yeneen weer yi. Te pourtant loolu lu war a continuer la, ndax bu weeru koor jàllee am na yeneen bis yu am solo ci lislaam yuy ñëw, lu ci mel ne Tabaski, lu ci mel ne Arafa, lu ci mel ne Gàmmu, et cetera. Waaye ñoom ci weeru koor rek nga leen dégg. Ko def naa ne commission yi nga xam dañ leen di teg ngir ñuy saytu lu mel noonu tamit war naa nekk loo xam ne day continuer ci année bi yëpp. Kon jàngat boobu lañ fas yéenoo lañ jàppoon a andi tey, di leen jox dig daje ba beneen jotaay, incha Allahu taala.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan.